Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar. La chaîne est patriote, comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk. Bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, te leen aimé vidéo yi, loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu ba ñu baree bare bari di si mën a jot. Ba tey dañuy des si kii yi nga xam ne nag moo di Farba Ngom. Ginnaaw ay nervi yoo xam ne sax nag lépp si mbirum Farba Ngom dat nañ leen di teg loxoom, mu nekk ay mbir yu doy waar. Assemblée nationale dindi na mbalaanu kiiraayu ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom, député bii, ngir nag mu wuy ji yoon. Kon moom Farba Ngom dina wuy ji yoon ni ko premier ministre Ousmane Sonko waxe woon ay jamono. Dinañ si ñëw ak ay révélation yoo xam ne dinañ si ànd ak mbirum patriote mu daal koy def. Mu mel ni lii lépp premier ministre Ousmane Sonko waxoon na ko ay jamono. Fa mu ko waxee woon mooy Matam. Matam googee sax nag dinañ si ñëw ak li nga xam ne nag xew na fa démb. Mbooloo mu takko takk ñu gis leen ñu def nag seen mobilisation ngir jàppale ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom. Loolu lépp dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama ama am solo, waaye ay analyse yu pertinent. Jamono bii sax doon nañ gis ay audio fuité yoo xam ne nag mu ngi doon commencé fës, lépp jëm si mbirum ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom. Ñu teewlu vidéo bi.
Mu mel ne démb Matam mbooloo ma bari nañ pour jàppale Farba. Loolu nag mbokk yi, li may njëkk a wax mooy bu leen di fàtte ñaan bi, mooy waxul alhamdulillahi lazi najjaana minal qawmi zalimin. Sant Yàlla bu baax, sant Yàlla, sant ko ba muy miire woon te Yàlla mi nga xam ne moo ñu tàqale tooñkat yi, ka ko jiite woon mooy Macky Sall. Wax naa ko léegi lu tax mbokk yi sant Yàlla gi mooy Matam démb dañu ne dañuy manifester. Maa ngi sant baax préfet bi la mu def, donte la tax mu def ko mooy tàqale gi ñu Yàlla tàqale tooñkat yi, mooy ñu may leen autorisation ñu manifester. Loolu sant Yàlla la, sant Yàlla, ñun ñëpp ci wala sant Yàlla, ndax nii lañ ko bëggee. Bu fekkee Matam dañoo bëgg a manifester jàppale seen doom, nañ leen may autorisation ñu manifester, benn problème def nañ ko. Ma ne kon loolu sant Yàlla la. Beneen bi ci sant Yàlla mooy ministre justice démb dafa wax, Ousmane Diagne dafa wax. Lan la wax? Daf ne lii nga xam ne moom la ñuy woo Farba, mu ne moom de waxuma sax président, waaye moom mi ministre mënu ci dara, mënu ci dara. Procureur bi nga xam ne moo soxla Farba war ko jaare ci assemblée nationale, du benn ndigal ku ko mën a digal mu dellu gannaaw. Amul it lu dul bu ko sentif xasee ba sant lim ko sant, amul lu dul jox ko woote ñu déglu waaj, amu ci leneen, munu ci def leneen. Loolu it dégg nañ ko démb ci ministère ju wax, muy wax ju wér joo xam ne ni mu ko waxee na ko ñun ñëpp xamee, ñun ñëpp xam loolu. Ñun ñëpp xam nañ ne procureur général bi, procureur bii nga xam ne moo soxla Farba te mu nekk député, moom amul lu dul woote, te it wootem boobu muy def ndaw loolu mu soxla kenn mënul tee ba kenn mënu ko, maanaam président bi mënu ci dara, président de la République, président Diomaye, premier ministre mënu ci dara, ministre bi nga xam ne moo ko chef mënu ci dara. Kon li wér rek mooy lii lu jaar yoon. Te it li ci amaat solo te ñëpp war ci bàyyi xel mooy Farba mii scientifique bi lii mu koy toppee de 2023 la woon. Waaye 2023 mbokk yi kan moo fi nekkoon? Dama leen di laaj, mooy Macky mi leen wax moo fi nekkoon, noonu moo fi nekkoon. Wallahi du 2025 lañ koy topp, du 6 mois ci gannaaw, du 4 mois ci gannaaw, liñ koy topp 2023 la ko Farba def. Kon nag di wax ne kon loolu mooy geneen sant Yàlla goo xam ne war nañ ko caa dolli. Beneen bi nag mbokk yi, beneen bi nag ci sant Yàlla yi mooy nañ sant bu baax a baax président Ousmane Sonko. Yal na Yàlla sàmm ko, jàppale ko, jàppale ñu koy jàppale. Xam ngeen lu tax Ousmane Sonko ci campagne bi, donte waxi campagne la woon, waaye damay wax ne moom xam nga waxi campagne am sax mooy wax joo xam ne moom daal lu mu wax moom daal ne xale yi wax naan daal fu mu jaar yoon. Parce que xam ngeen lu tax Ousmane Sonko dafa demoon Matam ni ci campagne nag sax la ko waxee woon, waaye na ngeen déglu wax ja, na ngeen déglu wax ja. Daf ne woon Farba de, te loolu ñëpp a ko yëgoon, ñëpp a ko déggoon, ñëpp a ko xam, mooy ku ne xam na ne alal la daan génnee Matam di ko joxe ay 50 millions, dañ ne Farba da ko yor di ko sax di ko séddale. Alal ju dul jeex moo waral mu am lii mu am. Alal jooju nag du alal jum jële Matam, loolu foog ngeen bàyyi ci xel. Dee dama ne foog ngeen bàyyi xel ne alal jooju du wala alali waa Matam, ngeen bàyyi ci xel. Ah, defe naa këram gi gën a cher Te waxu ko Matam, man nga toog wax Dakar. Moo tax sax danaa ñëwaat ci lan moo waral Farba alal ji li ëpp amewu ko Matam, lu tax muy manifester defewu ko fa mu amee alalam. Loolu war ngeen cee jàngat. Ala kulli xaal, président Sonko daf ne woon Farba Ngom bii mooy dernière fois, maanaam élection yi muy yi mujj muy jël alal di ko tasaare ci dëkk bi, te alal ji ku ne xam ne alal Sénégal la. Bi ko Sonko waxee ñu bari mer ci, dégg naa avocat yi ku ne di ci wax. Waaye mbokk yi, la Sonko waxoon waa Matam dëggal nañ ko te woogu te Farba wuyu ko. Allahu akbar. Non, Sonko donc xam nga Sonko boo déggee waa ji ndax nit la wala du nit, lii moo ko waral. Maanaam Sonko yëg ngeen ne Farba wuy jéegul te waa Matam defatuñ noonu. Waa Matam ci boppam ñi nga xam ne ñoom ñoo daan nangu, nga xam ne dama ne leen lii ñu def démb, nga xam ne dañoo dajale fan yee passé lañ woote ne dañuy def ket, dañuy def ket, dañuy def ay fonds, ñii joxe 2000, ñii joxe nangam, bañ ne am nañ 19 millions. Pour lan? Pour ñu def seen manifeste bi tey. Dama leen di laaj, 2012 maanaam bi Macky Sall toogee ba tey fukki at ak nangam, fan ngeen mas a gise ba gisee? Dama ne maa ngi laaj kenn ku ma gisal benn vidéo wala benn manifeste, benn campagne bu mas a am Matam, ñu ne waa Matam ñoo dajale xaalis pour manifester. Maa ngi koy laaj, mus am. Li mas a am ñun ñëpp ñu xam ko mooy meeting bu fa mas a am, Farba muy génnee alalam joxe ay carte. Tey nag manifester bi am na, waa dëkk ba ci seen bopp du Farba génne alal, waaye ñoom ñoo génne alal. Mbokk yi, loolu muy tekki, lu muy tekki, xam ngeen lu muy, mbokk yi, xam ngeen loolu muy tekki mooy li Ousmane Sonko waxoon am na, kum neex am na, kum naqari am na. Parce que kat Farba wooguñ ko, wuy jéegul, dañ koo woo rek wuy jéegul. Waaye ànd ak loolu yëpp waa Matam léegi du Farba muy génnee alal, waaye ñoom ñooy génnee alal pour def seen campagne. Loolu la Farba, loolu Sonko waxoon, waxutoon leneen lu lool de. Wallahi Sonko waxutoon leneen lu dul loolu. Ku weddi li ma wax nag ma indi jeneen wax ju Sonko wax ju wute li ma wax. Kon léegi leer na naññ ne jeex na ca Matam. Waa Matam ñooy génnee seen xaalis buñ bëggee manifester. Loolu la Sonko waxoon, loolu la Sonko doon xeex. Léegi nag mu des waa Matam lan moo waral? Wax naa la léegi defee wuñ ko kër Farba ga ca Dakar, waaye ñu dem defee ji ko Fuuta Matam. Lu tax? Lan moo tax? Li tax mooy kon li Farba doon sàcc, bi muy sàcc sédd na leen. Gëm nañ ne bu ñu toppee Farba wala bu ñu jàppee Farba dootu leen sédd. Bu fekkee looloo waral ñu def li ñu def, billahi Farba moom tey daañ dindi mbalaanam. Tey gëm naa ne daañ dindi mbalaanam, gëm naa ko, te gëm naa ne bu ma ci giñoon du ma taju. Mbalaanam daañ ko dindi tey te dana wuy ji. Te it li ñu koy toppee gisuma lu koy tax a mucc, gisuma ko, man gisuma ko. Xam ngeen lu tax? Dama ne leen Farba mi CENTIF di topp, Farba moo leen gënoon a xam CENTIF. Këram waxuma leen fi barki fan yee passé ne leen yéen ñëpp yëgoon ngeen ne 250 millions lañ wax ne sàcc nañ këram, mooy li jëkk. Gannaaw gi ñu ne 98 moo 900 millions daanaka, quasi un milliard sàcc nañ ko këram. Boo ko boolee un milliard bi tegal la. Fan yi ay audio mi ngi génn yoo xam ne mbirum milliard. Alal jooju laa leen wax ne du Matam la ko amee. Comme du Matam la ko amee nag, bu fekkee waa Matam rek a koy xeexal, loolu li ngeen ciy dégg mooy Farba yàqu na. Xam ngeen lu tax mu yàqu? Parce que bu fekkee ne manifeste sax bu koy def fokk mu defee ci ko Matam, te nee naa la alal jin koy toppee du alal waa Matam dong, wala sax man nga ne Matam amu ci dara. Xam nga lu tax? Parce que nee naa la këram gi gën a rafet deful ko Matam. 600 terrain yi ngeen dégg ñuy wax ci Mbuurkat du Matam la ko am. Loolu mooy dëgg. Waaw, bu fekkee ab dëkk yow da nga faa nekk, alal ja nga am amee woo ko fa, ngay def manifester wane ne dañ laa bëgg a jaay doole te sa alal da nga koo liggéey, lu tax fa nga liggéey alal defee manifester? Sonko de mos a def lu mel noonu, mos a def loolu. Léegi nag mbokk yi, li ci toppaan mooy alhamdulilah, ndax lii indi coow li yëpp, manifester bi démb li muy xum xum yëpp, xam ngeen lu ko waral? Farba lañu woote wërta dem. Mbokk yi, Farba lañu woote wërta dem. Allahu akbar. Wala bu wër ñu ko woo. Pourtant même li mu fi dugal lii, xam nga lu ñu daan wax ñoom? Sonko dafa war a wuy. Sonko problème bi doon wuy ji de, amutoon problème du wuy ji de, déedéet. Xam nga Sonko la naan kaas, nañu dindi sama immunité parlementaire. Ñii nag waxuñu mukk buñ dindi, ñii nag amuñu problème ci boobu, déedéet. Donte Sonko nii ne kii nee na fukki fan ak nangam, tey dindeeguñ ko ba tey. Sonko ci 48 heures lañ ko dindi. Te Sonko coow li yëpp moo doon bu leen dindi, na ngeen dindi sama immunité ba mën a dem. Ku ne xam na ne bañ koy dindi sax jaaruñu ko ci yoon, waaye teewul dafa dem. Waaye dama ne la ànd ak loolu yëpp, Sonko mi ñu tuumaaloon Nga xam ne ñoom ñi waxoon ne dafa viol ba ay viol la ñu waxoon, dañu waxante dëgg. Pourtant ñoom ñu ne waxoon ne dafa viol, viol la def, ñun ñëpp ñu ànd ak moom di xeex ne du dëgg. Pourtant ñoom juge yi waxoon loola ñoo mujj ne Sonko viol amul. Ànd ak loolu yëpp Sonko dem na. Kon nag ci gàttal di wax ne Farba gisuma lu koy tee dem. Xam ngeen lu tax? Farba mii tey coow li bari mu am ngeen bal ma. Waaw mbokk yi, ma ne leen Farba mii tey bi mu fi nekkee député ak léegi bind nañ ci kanamam loo xam ne dugal na ci loxoom, wote na par exemple huit personnes yoo xam ne ñëpp dindi nañ seen mbalaanu kiiraange ci fekk ay député ñu woon. Farba woote na pour ñu génne huit personnes, maanaam pour ñu huit personnes ci jamonoy Farba laa wax. Li mu fi nekk député huit personnes laa leen wax, jàpp leen ko juróom-ñetti nit ñoo xam ne Farba bokk na ci ñi woote pour ñu dindi seen immunité. Ah, Farba moomee tey lañ ne nañ dindi immunité, te wóor na ma ne la ñu tuumaal ñooñee liñ ko tuumaal moom mu ëpp fuuf, moo gën a garaaw. Lu leer laa leen wax. Li Farba def it ñooñu defuñu loolu moom ñëpp a ko xam, parce que nee naa la bu dee ci CENTIF bii ci Farba lañ toog Sénégal ba Sénégal daj, moom laa la ne moom lañ dégg ñu ne dañ koo sàcc daa nekk un milliard yu moyen mennam Farba. Farba ci boppam la ñu toog dégg muy wax ci Assemblée nationale ni moom day ànd naag diw dem ñu jox leen xaalis. Moo ko wax de, te kooka da doon wax ne dafa set. Moo jur ku mel ne Thierno Alassane Sall, ku mel ne Mimi Touré, ñoom ñëpp mu ne leen yéen ñëpp kenn setu ci parce que man dem naa ñu jox ma jox leen. Farba ko wax. Te ku ne xam na ne ni Yàlla rëbbi arrachi la rëbbi murtachi. Koromp kii koromp ak kañ koromp yëpp la ñu ne benn lañ, benn at lañ, benn at. Te moom du ñee ñoo wax, moom moo tax a waxal bopp. Kon damay wax ne la Farba def ñooñu defuñu ko. Kon nag bu ñu nee Farba lañ bëgg dindi léegi nag, ma ne dem gim dem Fuuta nag, dem gim dem Fuuta Matam. Te nee naa la pourtant mënoon na koo defee ci Wakaam, Almadi Ngor, Almadi fa mu dëkk mën na ko faa defee, moo gënoon a yenu maanaam wax dëgg fa Yàlla. Waaye dem gim dem Matam, dama ne Matam buñ mënoon dara, waay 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 waay, Farba du gagné. Matam buñ mënoon dara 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 laa wax dara, waaye Farba amoon na candidat bu mu doon jàppale koo koy nekk président. Matam buñ mënoon dara dara dara, Farba duñ dindi immunité parlementaire, daañu ko dindi incha Allah. Kon dem gi muy jëriñ lan lay jëriñ mbooloo mii, lu muy jëriñ laa wax. Dama leen di laaj immunité, dama ne la su ma giñoon, dama ne la bu ma giñoon laa wax ne daañ ko dindi giñ ci, wallahi du ma tañu, du ma tañu, parce que daañ ko dindi. Léegi nag ma ne la doole ji gaa yi am ba mën koo dindi, mais biñ koy def waa Matam ana fuñ nekkoon? Pourtant foora Farba lañu wote loon. Kon lu muy jëriñ dem gi ak jéem a boddiku ci xeet gi ñu doxal lan lay jëriñ? Du jëriñ dara lu dul seen toroxte, da leen di gën a torox rek, ñoom ñi ko jàppale ci njubadi ak moom mi jubadi. Lii rek laa bëggoon wax mbokk yi, di wax ne alhamdulilah, bu leen fàtte ñaan ga muy waxul alhamdulilahi lasi najjaana min alqawmi zalimin. Ndax mbokk yi lu gën a garaaw ci réew sàcc xaw ma ko, xaw ma ko. Mbokk yi lu gën a garaaw ci réew sàcc xaw ma ko. Mbokk yi yëg ngeen ne maa ngi leen wax léegi ne leen Farba mooy ki nga xam ne këram ay milliards lañ fay sàcc. Nee naa la waa ji bi mu sàccee daanaka milliard bu mooy daf ne la ma soxla rek laa fa jël, la fa ne kenn xamu ko, la ma fa bàyyi ci alal kenn xamuñu ko. Te loolu ñun ñëpp war a nangu, ñun ñëpp war a nangu. Léegi 250 millions ci kër mu taxaw di wax naan jël naa diw jël na lii lépp def ko ci dëkk boo xam ne mbokk yi boo demoon ci hôpital bu la neex, dama hôpital yëpp laa wax, bu la neex demal, boo demoon ci hôpital bu la neex ci Sénégal, boo demee wala foo taxaw wala même ci mbedd da ngay gis nit ku taxaw di la ñaan lu mu lekk, wala nga dem ci hôpital nit li la ñaan lu mu jënd ordonnance. Matam googee nee naa la ñàkk ga ñàkk moo tax ñu dem Dakar, même moom dafa daw dem Dakar, ñi fa dem manifeste bi yi bari bari yëpp bu leen xoolee Dakar lañ nekk wala yeneen dëkk ak liggéeyu nekkuñ Matam. Loolu mu tekki mbokk yi mooy la waroon a dem Matam indi sàcc nañ ko te ca la bokk, ca la bokk. Léegi nag dëkk boo xam ne nit ñi lekkuñu naanuñu nga mën faa doxantoo ay milliards, nee la fa ñu audio ngi génn ay milliards nga di ko yor sa kër ci dëkk boo xam ne xam nga italien lan ñuy ñaawal, tubaab yi lan lañuy ñaawal. Man ñaar tubaab moo ko wax, dañ ñaan ma seen dëkk yu pauvre. Xam nga bu ñu la ko waxee lu ñu lay wax, est-ce que xam ngeen tubaab yi nu ñu nekk pauvre, dëkk pauvre dañ ñaan la dëkk boo xam ne da ngaa dem ci kër fekk fa 20 personnes, kenn ci ñoom la 20 personnes wala 13 personnes wala 12 wala 15 personnes, boo calculé noonu kër gi yëpp, maanaam xale yeeg ñëpp nga calculé leen, du ñu dépensé xale bu ci nekk wala kenn personne bu ci nekk du lekk lu ëpp 2 euros. 2 euros jor, xam ngeen 2 euros jor mooy ñaata? Mooy 1300 francs. Te dëgg la, Sénégal ngay fekk dëkk kër goo xam ne 15 personnes, 20 personnes, boo calculé noon dépense bi yëpp ci bis bi, subaa dama ne añ, reer, ndékki, lépp laa wax, du am du ma 2 euro. Te la ko waral mooy ñàkk ko waral. Nga ne ma loolu, ma ne la kër goo xam ne par exemple da nga fa fekk 20 personnes, 2 euro mooy ñaata? 1300. Boo ko calculé divisé ko laa wax du mat loolu. Loolu li muy tekki muy dëkk ba ñàkk nañu. Dëkk bi ñu ne dañoo ñàkk nag, fa la nit di doxantu ay milliards. Loolu nag laa ne incha allahu Farba amul, du amul ndam démb, te it du am ndam tey, te du am ndam suba. Te it maa ngi wax ñi koy défendre, ah, nee nañ seen problème mooy rapport lañ gisagu li ñu koy toppee. Ngalawaay buñ ko gisee nañ jaar fañ jaaratoon, ndax Farba moom defe naa ne ku xalaat wala dégg ci ay waxam rek xam nga ne Farba kenn mënu koo setal, amul ko mën a setal. Moom mi taxaw ne du wuy ji, wuy ji sax dana ko def. Moom mi taxaw di politique affaire bi xam na ne moom mënut a fexe ba génn ci, même ñi ànd ak moom mënuñu génn, parce que ñoom ñëpp amu ci kenn ko xam ne du sàcc, amul. Ñoom kay da nga naan moom dénkuñu ko alal. Waaw, loolu daa tey ñu topp, ndax wax naa leen ne moom même buñ ko dénku alal yi ka ko doon jox mu wax ne moo ko jox, mais alal lañ ko dénkoon. Dama ne Farba bu fekkee ne nee na moom yoruñu doon dara, xanaa taxaw na wax ne moom bâtiment nu mu tudd, bâtiment de l'état nu mu tudd, bâtiment yii nga xam ne état bee ko moom, dem na ba ne di caa bëgg Macky Sall ku téye. Kon li muy tekki mooy Farba kenn mënu koo seetal. Mbokk ñu leen.